Kon mi ngi noonu, ñu daal di toftale ci li nga xam ne mooy mbirum Cheikh Ousmane Touré, chroniqueur. Dafa mel daal bu ñu sukkandikoo ci kàddoom El Hadj Modou Diouf, moom dafa mel ni proposé woon nañ ko ngir foofu la ci jàkkaarloo. Mu nekk daal débat contradictoire entre moom ak Badara, maanaam su Badara waxee, Badara waxee mu contredire ko. Donte ni sax joxaale nañu ay xabaar ci Youssou Ndour ci jafe-jafe yi mu toll ba am dettu 10 milliards ci banque.
Bu régime bi doon. Nguuru Macky Sall la ko def. Loolu ñu bëri fàtte nañ. Date bi jot na, échéance bi jot na.
Projet bu.
Projet ba doxul.
Lan la bu ñuy samp côté Diamniadio wala déet? Bon, sama xel ak may jox.
Waaw.
Am na yu ñu fi inauguré woon.
Waaw, xam nga nag yow da ngaa dégg daal. Ba doxul.
Ah.
Ah oui, da nga ko dégg.
Ah.
Ah oui, échéance bi jot na.
Il faut que ñu fay.
Boo fayul ñu saisir bi.
Mu yaakaaree ko ci kan? État.
État rek ko mën a fay. Non, loolu état ko fa. État wu potoon garanti moo koy fay. État wa garanti woon.
Léegi ñi fi ne dañ ci dëgg tànk.
Xaw ma nuñ ci taxawee, mais jàppal li ma la jox. Ni yëngu-yëngu yëpp. La ko yëngal ko ëpp doon.
Eh.
Groupe Futurs Médias, ki ko moom, c'est un homme politique bu amoon ay position.
Su ko nëbbu it.
Bu amoon ay position. Bu teel a wane ni ñii ñëw duñu intérêt. Li ma lay wax ni y a eu des tractations pour huiler diggante ñi ma lay wax ak le nouveau régime.
Pour lan ñu concilier?
Man dañoo jaar ci man boog li gën a dee.
Pour nga yombalal leen.
Waaw.
Daje bi ak.
Waaw.
Le premier ministre Ousmane Sonko.
Da pour ma yombalal leen ndax xaw ma ak kan. Li ma lay wax làmbantuwuma ko de. Mën naa tudd ay tur, ay date, ay bés. Mais fii laa yemagul. Waaw, li yëngu lu ne la ko yëngala ko.
Pour yow bunt yooyu yëpp tëju mooy justifier lii xew ni.
Léegi nag li ñu war a laajte mooy lan moo may doole ay nit biir plateau yooyu ñu ñeme am ligne yoo xam ne ñenn ci biir groupe bi d'accorduñ ci.
Ñenn ci biir groupe bi.
Man proposé nañ ma une place dans l'émission pour contrer ki ñuy débattre bi, ma bañ.
Te proposition bi mu ngi bàyyeekoo ci groupe bi.
Kan moo lu mun a proposer place foofu?
Ña fay toog wala ka fay toog.
Kon jàppal ni la waaja di def, c'est purement politique. Et ñoom xam nañ ko, kon amatuñu excuse. Li tax ma tudd lii fii laa bëgg ñëw, amatuñu excuse. Mooy yow boo demee ba xam ni kii toog ca plateau bi dafa mission maanaam spécifique bu ko tax a jug, kooku sa da nga am sa responsabilité, dafay engagé wu ci lépp lu muy wax. Waaw. Te li ma lay wax nii du ay làmban. Mooy ñoom buñ nee ba xam ne diw sàngam lii ñam arrangé wu leen, li ko tax a jóg nangam la, lii lay wax, ba ñuy ut nit ku ko contrer ci émission bi. Kon xam nañ mission commande. Léegi nag lan moo ko may sañ-sañ boobu?
Lan la?
Loolooy la Loolu dem leen ngeen gëstu ko.
Pour yow. Ah déet. Yow say gëstu la may.
Moom xoolal Moomul télé. Du actionnaire. Moo mujjee ñëw ci plateau bi, lu ko may sañ-sañ boobu?
Voilà, mi ngi noonu Absane Mesere. Kon nag Cheikh Ousmane Touré jox nañu xabaar boobu que ni moom wowoon nañ ko pour mu jàkkaarloog Badara, lu mu wax mu dajji sànni fële. Mooy wane ni daal kon ba mu nanguwul Badara, kon la mu fa nekkee daal mooy purement politique la fa nekkee. Naka noonu jox nañuy xibaar ci biir daal wane ab usine boo xam ne daal usine 10 milliards boo xam ne dañ ko defaloon prêt pour Macky Sall moo ko garanti woon. Itamit det boobu nee na yegsi na, xëy na moo waral yii yëpp daal. Donte ne waxam yëpp ma ngay codé. Waaw.
Waa, sant Yàlla soy bu Cheikh Ousmane Touré, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, ndax ñun suñu xarit la te it xaritu Sénégalais yi la. Sénégal yi dañ koy bàyyi xel ndax lu xew ba pare bu koy analyser, Sénégal yi dañ siy kontaan lool ndax da koy analyse bu leer nañ. Kon ñu ngi koy siy remercier bu baax a baax a baax te di rafetlu taxawaayam si penc mi. Wax dëgg Yàlla, ñun daal ñu ngi kontaan ci moom. Te it man maa ngi koy seetaan chaque jour bu defee émission, dama koy bàyyi xel bu baax a baax. Li ma mën a root ci moom, ma root ko ci moom. Loolu lu am solo la. Mais bu fekkee ci problème mu li nga xamante ni mooy bu TFM bi, comme woo nañ ko ci mu jàkkaarloo Badara Gadiaga, loolu duma ko mën a weddi, ndax man mi am na benn chauffeur bu nekk TFM, mas na maa woo ni ma: "Yow de pourtant Assane da ngaa war na ñëw jàkkaarloog Badara Gadiaga." Waaw, proposé ma ko, ab chauffeur la buy dawal TFM. Moo tax man nag damaa jàpputoon ni loolu proposition la, moo taxoon waxuma ko. Mais bu ma xamoon ni proposition la, dinaa taxaw ni waa TFM proposé nañu ma kii, ab chauffeur la buy dawal TFM, mu proposé na pourtant Assane yow mën ngaa ñëw. Ah non, duy caaxaan, Yàlla xam na ko. Man teguma ni woon loolu proposition pour ñëw TFM la, mais su ma xamoon ni loolu proposition, dama ne waxam ji mënu ma koo weddi ndax man damaa dal.
Yow.
Waaw, li mu wax TFM Waaw, am na benn chauffeur bu nekk TFM ne ma: "Assane, pourtant yow de mën ngaa ñëw yàgg Badara Gadiaga par ajuma yi ngeen di jàkkaarloo, ginnaaw du ngeen liggéey ajuma."
Dañ laa woon yow.
Mais man damaa yaakaaroon loolu moom bëgg-bëggam la wala wax wax la noonu rek, mais yaakaaruma ne proposition la.
Moo taxoon tontu ma ko woon, mais su ma xamoon ni proposition la, ma ne ko Waaw, chauffeur ba TFM, chauffeur ba TFM lay liggéey nee na.
Ab chauffeur moo la ko waxoon. Mais moom chauffeur woowu ko.
Moom ku ko woo?
Non, ñoom ñoo ko woo.
Ñoom ñan?
Kër gi.
Kër gan?
Mais moo ko wax Assane ma fon.
De defal na, xam nga man dama ne la ab chauffeur.
Waaye yow la nga wax.
Waaw, dama ne la ab chauffeur.
Chauffeur ko woo de.
Moom ku ko woo la.
Moom waxul chauffeur ko woo.
Ku ko woo?
Moom dañ koo woo la wax. Kan mooy woote ci kër gi, Assane?
Xam nga Xam nga man dama naa Non, déedéet, xam nga man tey Defal naa, xam nga ma biraan dama May ma.
Assane kuy jël TFM? Yow da ngaa bëgg wax ne chauffeur yi ñooy jël. Waa léegi xaaral. Waa déglu rek. TFM chauffeur yi ñooy jël.
Non, defal ndànk, proposition laa wax. Xam nga moom proposé la wax. Moo tax ma ne Cheikh Ousmane li mu wax dëgg la, mën nañ ko proposé, ndax man ab chauffeur proposé na ma, pourtant yow mën ngaa ñëw jàkkaar ak Badara Gadiaga TFM. Tey jii Cheikh Ousmane leer na ma ne bu ko Bouba Ndour woowoon dana wax ni Bouba Ndour woo na ma ni ma nangam. Bu ko Birane Ndour woowoon dana wax Birane Ndour woo na ma. Bu ko El Hadj Assane Gueye woowoon dana wax El Hadj Assane Gueye woo na ma. Bu ko kii nga xamante ni mooy waa ji yor émission bi jàkkaarloo ki ko dirigé, bu ko woowoon dana wax kooko moom ma woo, wax naa ko nangam ak nangam. Mais xaj na ñooñu woowuñu ko, mais am na ku bëgg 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 ku nekk TFM ku am bëgg-bëgg ba mu proposé ko ko. Loolu dara nekku si, ndax man niñ ma ko defee moom laa yaakaar ni noonu lañ ko ko defee rek. Man moom ab chauffeur ma woo, bi ma wooyee ma ne ko man moom wax dëgg Yàlla am ma mënumaa dem si benn télé di fa def, amul benn télé son yi bu ma nit woowut, mais nag responsable musuma woo.
Yow.
Responsable koo xamante ni responsable la sa kilifa ya woo ma ne ma Assane damaa bëgg nangam mustam, mais amul benn télé bu nekk Sénégal boo xamante ni du ma xëy te nit woowu ma proposé ma émission, wallaahi.
Waaw, gëm naa la.
Télé yëpp, mais du ma jërul wax ndax responsable bi moom ma woowul. Bis bu ma responsable woowoon, su ma mënee dem damay dem, su ma mënta dem ma ne ko mënumaa ñëw wala ma ñëw waxtaan seeg yéen. Mais responsable woowu ma. Kon ñi may woo dama jàpp ni seen bëgg-bëgg la ñuy wax rek, wala proposition, wala yow aay nga de, yow boo jàkkaaroon Badara da nga ko firee, yow boo jàkkaaroon ak nangam. Maam am na yoo xamante ni du wax pour bëgg nga ñëw, mais waxtaan la. Xam nga, mais nag moom bosam dama si d'accord ak moom te weddiwu ma ko. Voilà, bu dee nag si problème mu Youssou Ndour bi wala problème mu groupe bu Youssou Ndour bi, boobu moom ñun ñëpp fi lañ fekkee bi muy am.
Problème ban?
Mooy usine bii mu def Diamniadio. Te usine bi inauguré woon nañ ko ba mu tàmbalee liggéey, mi ngi liggéey, jël na nangami personne ñi ngi liggéey seen liggéey.
Ok.
Biñ ko jëlee bitim réew mu ñëw fii, bi ko usine bi bi ko société bi yóbbu dafa daanu.
Mooy yàqu-yàqu yi fa amoon.
Waaw, ndax pont ba xawma dafa daanu woon ba Youssou Ndour doon leen toppee nangami milliards pour ñu war ko koo fay, pour ñu war koo defaraat. Te looloo ñu ngi ko woon, ñu ngi ko war na fay. Tey li si état war na def mooy pour reconnaître ko mu dugg ak yooyu yëpp, état defoon na ko ba mu dugg, bañ monté ko ba usine ba tàmbalee liggéey, ñu ngay liggéey seen liggéey, ñu ngi tiire journal yu bëri, ñu ngi koy tiire ak yeneen yi nga xamante war nañ koo def. Te nangami personne yaakaar naa ni mat nañ 100 nit, ñu ngi fay liggéey, ñu ngay xëyee ko wàcc, usine baa ngay dox. Léegi nag bu fekkoon ni waa usine ba dañoo génn dem ni gouvernement bi kat nangam, wala Youssou Ndour génn, wala patron ba génn, wala wala wala, mais loola laalewut ak groupe Futurs Médias dara.
Ok, bokkuñu.
Bokkuñu sax nu ñuy doxee.
Oui.
Groupe Futurs Médias ngi fii, lee ma nga Diamniadio. État li ko si waroon pour moom, li mu si waroon a reconnaître, wala bateau bi, wala port, li mu si waroon a def lépp def na ko. Bi mu ñëwee ba port nag bañ jël ko ba ko yóbbu dafa daanu woon. Boobu Youssou Ndour moo leen doon topp, état war koo fay wala société bi war koo fay. Yëguma nag fuñ ko fayee.
Fuñ ko fayee, d'accord.
Mais moo leen di topp, mais pas ñoom. Léegi nag bu loolu amee, moom mii di nga xamante ni mooy Cheikh Ousmane Touré, nga xamante ni borom xam-xam la bu Sénégal yépp nangul si loo xamante ni xew na ba pare, mu si wax xalaatam, ñuy d'accord ci ni mu koy waxee, ndax dana ñëw tas ko leeral ko ba mu leer. Mais bu fekkee dem na bay wax si loo xamante ni référendum la, su boobaa li ñuy gënal ñun ñi nga xamante ni dañuy root ci moom, mu wax ñu lu leer nañ.
Mais li mu wax lu ci lëndëm? Lu ci lëndëm?
Lu ci li lan la la wax lu leer yow, loo xam ne leer na si sa bopp nañ?
Mooy ñaari ma la jox.
Lan moo si, ban moo si leer?
Léegi bu dee bii nga ma wax usine bii, xam nga daf ñoo junj. Donte yow sax Waa xaaral rek dama Waa diglul, non, waa diglul.
Waaw, junj nga wax nag, ba nga ne junj léegi la jeexoon. Non, junj la, junj. Yaa ni junj.
Waaw, léegi da nga maa laaj dama Kon kay bëggoo mu leer.
Ah déet, junj nga wax, junj. Da ngaa war na wax ni dafa wax ni.
Waa diglu ma wax la léegi rek. Yow yaa wax ni lii muy wax ñun ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Xam nga yaa wax loolu, ñun ñëpp xam nañ
Non, non, waxuma li ma xam laa wax, liñ fekkee ñun Sénégalais yi mooy.
Waaw, mooy ñun Sénégalais mu ñun ñëpp rek.
Waaw.
Waaw, léegi
Taxawal na ab entreprise bu mag Diamniadio.
Waaw.
Am na si lu mu doon indi lu mag. Biñ ko sëfee si port bi ba ko yóbbu ga amoon na yàqu-yàqu. Youssou Ndour doon leen topp lu toll si ay milliards.
Waaw, loolu moom nga waxoon léegi.
Waaw, loolu laan la mooy li am, xam nga waxut loolu moom.
Waaw.
Dañu léegi société ba état da koo garanti woon mu war a fay 10 milliards su ma juumut wala nangami milliards.
Waaw, mais Assane, yow exemple, yow am na ñuy roy ci yow ba sax fi mu toll nii am ngay taalibi fii.
Waaw.
Te say wax lu cëpp ay junj la, musoo wax lu leer. Te pourtant loolu mi ngi jàll.
Non, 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 non.
Xam nga yow li ngay wax lu leer. Ñaar yow li nga waxut moom ngay wax. Li ngay wax waxoo ko.
Waaw.
Pourtant yow loolu mi ngi jàll.
Non, non, bu fekkee damay joxe benn information moom day leer moom.
Da ngay joxe.
Information.
Yow nga yàgg yow.
Non, non.
Yow information journaliste bii. Yàgg nañu ko bëgg a jox, dañu ko junj.
Ban la?
Saa yu sànnee.
Ban la?
Borom bracelet électronique bi. Yàgg ko bëgg a joxe, di cof di génn, di cof di génn.
Borom bracelet électronique.
Ma fontoo waa ji journaliste bi foofa na information bii ñu ko jàppee. Yooyu yàgg nga koo cof di génn, di cof di génn.
Waaw, non, loolu kii la, mais dama ne tey jii ma demee laa bay joxe information, ma toog ñu ne ah, Assane tey mooy gan gi.
Waaw.
Waa ji yaakaar ci man xam-xam di ma laaj, Sénégalais yaakaar ci man xam-xam di ma laaj, ma dugg ci benn dossier, dama leen koy leeral, dama leen mbir mi di nii la demee.
Kon loolu rek moo ci lëndëm.
Waaw.
Moo lëndëm ci
mais dafa leerut ci man, te dañu waroon a leeral ni ah, société bi kat ñu ngi ko taxawal.
Waaw, léegi Cheikh Omar, léegi
bi ñu ko taxawee Dubaï Hollywood wala nangam wala maam wax benn société moo yoroon société bi. Waaw, dama ne benn société moo ko yoroon, ñu signé woon contrat ba bitim réew, bañ demee Youssou Ndour dugaloon na temps, bañ fa jógee bi ñu ñëwee port temps.
Waa léegi Cheikh Omar nañ ko invité tey. Woo ko.
Non, il faut ñu woo ko.
La solution tey ak Mbacke Sylla invité nañ.
Il faut ñu woo ko ndax damaa bëgg lu leer. Man moom bu jàkkaarloo woon ak man dana leer moom.
Waa léegi Cheikh Omar Dia, Cheikh Omar Touré. Nañ ko invité tey.
Waaw.
Ci la solution ñu nag Mbacke Sylla.
Ñu ngi koy ñaan daal, ñu ngi koy ñaan. Day borom xam-xam te nit ñi di root ci moom.
D'accord.
Li xewagut moom bu demee ba tàmbali see dugg, nañ koy leeralal. Waaye li xew ba pare moom li mu si wax doy nañu.
D'accord.
Lu xew ba pare, kenn du si kenn jàmbaar la ci, mais li xewagut bu si tàmbalee dugg nañ koy leeralal ba mu leer pour ñu mën di si leeral.
D'accord.
Ndax bëgguñu ko
waaw, yow tam del leeral kon, dégg nga. Ndax yow fi mu doon nii même sujet bi ma la jox. Yow.
Mais man ñi nga xam ne ñoo may seetaan Man ñi may seetaan xam nañ ne Assane mii li muy wax nii la demee.
li nga wax sax danga koo ko de.
Man ñi may seetaan rek laay xamal te ñooñu xam nañ.
Waaye Assane, man ni diglu ko rek, soreewu leen kon. Ndax yow ba nga duggee ci sëf ab sëfoor woo na ma ci nga wëlbati wax ji.
Non, non, di caaxaan, Yàlla seede na ko son bu ba bëggee.
Waaw, mais weddiwuma la.
Damaa musta ñëw si yow ni la télé sangam woo na ma, mais amul benn télé bu nekk Sénégal wala site internet.
Mais weddiwuma la.
Site internet yëpp dañ may woo, mais ki may woo du doon responsable.
Waaw, weddiwuma la.
Ak ku am bëgg-bëgg la, léeg-léeg ab technicien may woo.
Waaw, weddiwuma la.
Am na bëgg-bëgg ma ñëw seen télé.
Waaw, weddiwuma la.
Moo tax du ma reconnaître ma ñooñu si jël. Moo tax du ma ko wax.
Waaw, mais chauffeur nag dina dox ab kii na ab jël.
Mais bëgg-bëggam la, dalay incarné ba nga nangu mu doog a jàll si kilifa yi.
Waaw, d'accord.
Ñeen diw d'accord na, indi na, mën naa ko indi.
D'accord, Assane. Ok. Daa ma Assane moo daa am lu mu bëggoon dugal Alaaji. Assane day tourné sujet yóbbu ko foo xam ni jang-jangee ko, wàcce ko fii, dugal ko fee, roof fee. Assane fu ne lay suuli nen ba boo ko joxee sujet. Fu ne la koy suul, fu ne suul fii, suul fee, wax ñëw nag dajale. Léegi nit ki seetaan des fois du comprendre li muy wax. Cheikh Omar de wax nañu ko ay wax, waaye nag lim ci mujjee ci waxam ji daal mooy li tax mu gëm ni purement politique la ak politique ko fa teg, mooy le fait que ñu ngi doon wut ku jàkkaarloog moom. Kon xam nañu kon moom ab toogaayam dal ci kaw état bu Sénégal lay doon. Lu tax na ñu bàyyi ko fa te amul ko contraint, xëy na mooy wax ji. Mais Cheikh Omar mi ba léegi daal juñu na usine boo xam daal jàpp nañu ñu bari ñu ngi koy moomale Youssou Ndour daal, xëy na ñàkk kii gi moo tax yii yëpp am, Alaaji.
Waaw, xam nga Assane de dafa démarrer rek pour di fay làmp yi ba noppi ne lépp lëndëm.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla.
Da fekk ne dafa fekk ku taal ay làmpam. Assane ñëw xool fu contact yi nekk, ku ci nekk mu ñëw ne ko kamaj fay. Ba noppi naan bi muy wax nii la mel.
Waaw, exactement.
Mais boo dégloo li nga xam ne moom la Cheikh Ousmane wax, xam nga ni bon, da doon analyser.
Oui.
Li mu doon analyser nag mooy li xew. Mu am benn nit boo xamante ni dafa nekk ci benn bërëb. Mu lay wax nit kooku ana lan mooy toogaayam ci bërëb boobu. Mu wan la ne la nit ki politicien la. Bu toog ci bërëb bi di dox ab mission. Comprendre nga? Mission bi nga xamante ni moom lay dox mooy dafa am lu ko fa yóbbu. Li muy def politique la, waaye nekkul chronique. Mu wax ne moom de bokkoon na sax ci ñi nga xam ne bi woowoon nañ ko. Ne ko pour mu ñëw daal de
jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloog moom. Parce que ñi ko woo dañu jàpp ni moom ak waa ji
ñaari politiciens yi lu bokkut far fuñ far. Ñaari politiciens yi bokkut fuñ far ñu bëgg leen a boole.
Ñi ko woo laa Ñi ko woo bul fayaat sama làmp, bàyyil baa ngi taal samay làmp.
waaw, ñi ko woo loolu lañ jàpp.
Nga bëgg a jaar ngir fa.
Kii fii la far, kii fii la far.
Waaw, déglu ma rek.
Ñaari politiciens lañ.
Waaw, déglu ma rek.
Ah, waaw.
Déglu ma rek.
Ndaanaan la.
Léegi ah mu ne ñu ne ko yow nga ñëw pour jàkkaarloog kii pour contrecarrer ko. Maanaam ñi ko woo dañu jàpp ni Moom it dafa am lu muy défendre.
fu muy
Nangu nañ ni seen kii politicien la.
Waaw, loolu la.
Waaye moom mu décliné yëf yi, mu gàntal ko. Du dëgg?
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la wax. Léegi nag mu continuer ay analyse am. Daal di lay indil lan mooy sababu kooku mën a nekk ci plateau bi. Mu wax la ne am na ñenn ñoo xam ni ànduñu ci nekk bi nga xam ni moom la nekk ci plateau bi. Ñuy liggéeyee ci kër googu. Yaa ngi dégg? Xam naa moo waral proposition bi ñu ko proposé woon moom pour mu ñëw, parce que am na ñoo xam nangu wuñu kii bi. Mu ne la léegi lan mooy présence waajooju ci plateau bi. Léegi nag après ci la lay soog a analyser pour wax la jafe-jafe yi nga xamante ni bii moom la kër ga ne. Ba noppi wax la ne la dafa am échéance boo xam defe naa ne affaire bi nekkutoon sax 10 milliards, je pense que est-ce que du woon 15 milliards.
Ah oui.
Lañ waxoon société bi ñu doon wax ne moom la Youssou Ndour doon ubbi xaw ma pour def affaire emballage, affaire yooyu quoi.
Ah, ëppoon na loolu.
Ci affaire pharmacie yeeg affaire yooyu la woon, defe naa ni kiiwu emballage yeeg yooyu la woon quoi.
Ak tiire journal lépp la daan def kay.
Affaire yooyu moo taxoon mu jóg. Mu ne la échéance yi dafa jege si. Léegi li mu la bëgg a wax mooy maanaam li mu bëgg, li mu wax ci wax ji sax li nga ci dégg.
Ah
mooy présence su politicien bii.
Dégg dégg
nga xam ni c'est pour, waa déglu ma rek, loolu analyse la, maanaam li muy analyse day analyser, maanaam dafa la wax feey. Wax na fee yépp ba mu leer. Wan la ne la kii présence am am na ñu mu neexut. Ba bëggaloon nañ ko ku ko contrecarré. Ñu ne nañ jël koo xam ni pertinent na. Et puis bu jàkkaarloog moom, bu defeek moom émission dina mën a loolu. Mais moom mu décliner yëf yi. Léegi nag mu lay wax ne la kii nga xamante ni kii ab politicien la ba noppi di ñëw. Ñii nga xamante ni bii tey ñoom la nekkal. Maanaam daanaka lim la bëgg a wax mooy mënuñu ci dara. C'est parce que présence su kii dafa am leneen lu ko fa teg. Foofu la ñëw ak yow. Dafa la wan ne la kii présence am dafa am leneen lu ko fa teg. Loo xamante ni bii moo ëpp doole. Xam nga démb bi ñuy def émission bi ak ma jigéen, maa ngi koy wax ci l'émission des émissions. Dama ne est-ce que ñuy wax naan Buuba na fa jëlee Gajaga, est-ce que Buuba moo ëpp doole Gajaga ca plateau?
Ci télé, waaw, est-ce que
Comprendre nga? C'est que il faut que nit ñi poser waat question boobu, lan mooy présence su Gajaga ci émission bi? Parce que bu leen fàtte ni émission boobu Birima nee na Macky Sall moo ko fa yóbbu woon. Muy def lu ko neex.
Oui. Birima men.
Birima moom wax na ko, nee na Macky Sall moo ko waxoon ne ko demal kii défendre ma.
Waaw, ak ci internet bi.
Moo ko wax.
Na ko, waaw, nee na ci internet bi moo ko.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Kon jàkkaarloo am na ay pions yoo xam ne ay pions yi Macky Sall lañ.
Waaw.
Léegi nag Ma ne
woon wala.
Mën na faa nekk Mën na faa nekk.
ma ne ba léegi. Birima moom la waxoon, moom moo wax loolu. Léegi nag da ngay ñëw léegi le fait que waa ji ñëw, non seulement 16 ba Birima doon toog lay toog, même 16. Yaa ngi dégg, di wax na ku la Birima doon wax.
Ah, kon ka demoon moo ñëwaat.
Di dal ci kaw opposition bi. Kii moom ginnaaw bi nga xam ne système bi jóge na fa, mu ñëw di dal ci kaw nguur gi.
Maanaam kon ka demoon moo ñëwaat rek.
Waaw. Est-ce que comprendre nga?
Daa judduwaat ci beneen façon.
Donc waa ji foofu la la bëgg a xool loo pour wax la ne la yëf yi dafa am leneen lu ci ne.
D'accord. Affaire usine bi de 12 milliards la, payable la 5 ans.
Waaw.
12 milliards la.
12 milliards la.
Waaw.
Waaw, parce que dafa ëppoon na 10 moom.
Waaw.
12 milliards la.
Waaw.
Léegi payable 5 ans.
5 ans, waaw.
Donc mu ne échéance yi moo lool.
Waaw.
Donc xam naa ni peut-être que ni moom daf la bëgg a joxañ ña la est-ce que la fa teg waa ji du ci kii.
Waaw, mais Mame Pathé nag ci contact am yi mu nekkoon ak lampe yi mu doon taal.
Déet, Maam Paate li mu wax daa leer.
Waaw, diglu rek.
Dañu laa lay wut tëqe wut jigéen.
Waaw, diglu, dama lay wax rek Mame Pathé moom Nee na chauffeur yi sax dañuy woote.
Maam Paate li mu wax leer na.
Waaw, xam nga loolu sax mën naa ne maanaam gars yi pareen saa yi Assane, bu fekkee ne dañ la soxla te xamuñu ndax de kii duñu bëgg a jekki-jekki nga ne diw moo ñu doon woo te sottiwut.
Mën naa nekk. Voilà.
Waaw, exact, mën nañoo jaar feneen.
Waaw, maanaam léeg-léeg dañuy jaar ci kii, mën na jaar ci chauffeur, mais chauffeur boobu mën na nekk ne sax dañ ko ko wax. Léegi nag moom mu ñëw di ko wax comme si di la xool ndax intéressé wu nga ci. Bu fekkee ne bi yëg na ni intéressé wu nga ci rek, day yéegal xibaar bi.
Mu jàllale.
Bu ko defee après chauffeur bi day mel ni comme si ne la dinaa essayer boole la ak diw. Après loolu ñëwagutoon, maanaam bi mu la waxee lu tax boo xuusoon tuuti wane intéressé wu, dina la wax ne dinaa la jéem a booleeg diw.
Léegi nag loolu yëpp c'est pour wàññi sa prix, pour yow xool la.
Waaw.
Léegi bu ko defee boo nangoo ne bon waaw saa yi jàpp ci waay, léegi dina la kii tuuti. Xool ndaxam noo koy wooyee. Léegi waaj day nekkaat fële daan ne est-ce que mi ngi lay woo? Bu ko defee chauffeur bi naa ko non, woo na ma keroog, kii na ma kii, waaw bàyyi ko noonu rek ba mu xaw a kii tuuti, ba mu wane ni bëgg na dëggantaan. Léegi dañ lay cokkaas noonu ba nga xam ni booy ñëw léegi yow sa prix dina, dañuy fexe ba nga xam ne bi dañuy yëg ni yow yaa gën a bëgg a ñëw que kii. Bu ko defee boo ñëwee sax mën nga ñëw ñu teg la noonu ci buntu bi ne xaaral, bu ko defee buy dugg si mel ni ku la xamut.
Ñu ko diwa ngi nii.
Ça va, na nga def? Bu ko defee waa ngay kii taxawal xàmmewu la waaye kii. Bu ko defee boo ñëwee mu ne ah ça va, na nga def, ça va bien.
Du mooy diw.
Ah kon kii.
Te fekk kookoo yónnee.
Ay mës nañ ma envoyé sa benn vidéo ah.
Te fekk moo yónnee.
Fekk ne moom moo la yónnee, moo la soxla.
Moo la soxla.
Loolu lépp c'est pour wàññi prix bi quoi.
Sama waa ji waxoon nee na ma maquette caare boo fa demee.
Waaw.
Gars yi li ñu njëkk a def dañuy xool daan ah waaye lii noonu lii soxla ma ko am. Te fekk
Loolu la ñuy wër.
Mais dañ koy ñàkkal fayda. Te fekk affaire bi la ñuy wër.
Loolu nag moo baaxul, gis nga loolu. Système la boo xamante ne baax, gis nga nit ki li nga bëgg.
Waaw ne
Bu fekkee ne yow da nga jàpp ni kii kat moo loolu. Wan ko ko. Parce que day tax mu def plus que li nga ko soxloo woon.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, waaw.
Maanaam bu commencé liggéey day def plus parce que lu tax danaan kii de du ma ko décevoir.
Waaw.
Mais boo ko jéemee wan ne ko intéressé woo ma.
Di ko jaar ci ay chauffeur.
Di ko jaar ci ay chauffeur ay kii yooyu baaxut.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, xam naa ni jombul Cheikh Omar Touré ñëwoon na nag takku soow ay jamono, waaye xam naa ni suñu émission bi ñuy def man ak Mbacke ak Assane muy la solution. Bëgg nañ ci daral ay nit parce que concept bi ci la bokk, day am invité, xam naa dinañ fexe nan lay def ba ñëw ci. Incha Allah, jërëjëf. Kon ngeen bàyyi ko xel, guddi bu 21h jotee la émission boobu.